Écoute sur RFM.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu fait divers mu di Xalaas fii ci RFM.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu journal fait divers mu di Xalaas fii ci RFM.
Lundi ba vendredi ñuy indi xew-xewi jamono, di ko waxtaane, di ko séddoo ak yéen. Loolu mooy Xalaas ci RFM. Ma ci ànd tey ak Passepartout.
Lundi ba vendredi ñuy indi xew-xewi jamono, di ko waxtaane, di ko séddoo ak yéen.
Passe, maa ngi lay nuyu.
Loolu mooy
Di la nuyu, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet yi, di ziar.
Yaa ngi may wan image bu doy waar.
Képp koo xamante ne mën nga jënd ay
Lu xew fii, lii lan la?
Mooy la xew démb Kër Ndiaye Lo.
may ko ay xale yoo xam ne dañu koy soxla.
Oto ba ñu sàcc.
Ah, def ci cambriolage. Foo jëlee image yi?
Nga jàpp ci.
Ñoom ñoo ma ko
Yaa ngi may wan image bu doy waar.
4x4 bii la ñu sàcc.
Waaw.
Def ci cambriolage.
Ci station bi yàgg nañ fa nag, parce que dugg nañ ci biir rajaxe station bi.
Ah, def ci cambriolage.
Sàcc yi ñu jël yi ñu jël Gàddu kees ga yóbbu.
Foo jëlee image yi?
Waaw, jàpp gars yi en otage ci biir seen biir bureau yi. Njaay daal affaire bu doy waar a doy waar boo xamante ni dañuy déglu élément yi par naan envoyé vidéo yi nga dugal ko ci
page Xalaas bi, mooy Instagram bi wala Facebook bi.
Waaw.
Ay ca
Njaay daal ñu affaire bu
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd El Hadji Baara Mbengue, dëkk Kër Ndiaye Lo, cité Khalifa Ababacar extension. Le 25 ci suba dama yeewu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd El Hadji Baara
ci tali ba daal pour mu jël seen bisu école bi. Ma xool fi ma gaare woon sama oto ci buntu kër gi, gisatuma ko. Ma ne xëy na dem dama sonn gaare ko beneen côté ci mbedd mi quoi. Ma dem yoonu mbedd moom aussi, gisuma oto bi quoi. Ci laa taxaw nag, xam ne vraiment oto bi dañ ko sàcc. Ma xool, gis ay traces u pneu. Ma je me suis dit que ne xam naa ne oto bi dañ ko war a sàcc. Ci jaaxle noonu ak taxaw di xool nan laay réagir rek, sama papa après daal di may woo.
Oto bi dañ ko sàcc.
Ma woowee, laaj ma oto bi, ma ne ko oto bi dañ ko sàcc, maa ngi nii doog xëy di yoon ci. Ci la ma ne commandant
Jaaxle noonu ak taxaw di xool nan laay réagir
rek, parce que oto bi dañ koo sàcc ba pare dem cambriolé ci station Elton bu Kër Ndiaye Lo. Braquage la woon quoi, gars yi étaient armés. Après ma ne ko jox ma numéro commandant bi. Ma woo commandant bi, mu expliqué ma ni ñoom automatiquement bi leen waa Kër Ndiaye, station Elton Kër Ndiaye Lo avisé, dañu dem xool vidéo surveillance bi, ci lañu relevé matricule oto bi. Mu woote service des mines, ñu jox ko numéro pa bi, parce que comme moo defoon mutation oto bi, numéro moo fa nekk ci dossier yi foofu quoi. Donc ci noonu la ma expliqué que ni moom bi mu gisee matricule bi daal, loolu la njëkk a xalaat def quoi. Mais après mu xalaat ne aussi comme gars yi dañu cagoulé woon, mu ne sûrement oto bi dañ ko war a sàcc, parce que mënoo cagoulé wu ba pare bàyyi sa matricule oto mu ne fang, kon dañuy remonter piste ba ci yow quoi. Après ci laa ne ko effectivement man de maa ngi nii doog yem ci situation bi, dañ cagoulé woon sàcc. Ma daal di dem ci station bi, ma sawu leen. Après ñu wan ma vidéo surveillance yi, ma xool mais vraiment xàmmewuma ci kenn quoi. D'après daal gardien bi nga xam si ni moom fa lañ ko fekk, tegoon ko
Ma daal di dem ci station bi, masawu leen.
Def liñ ko wax wala sinon dinañ ko dóor bal. Jot nañ ko fa dóor jaas sax, mais heureusement pour lui duggul quoi.
D'après daal gardien bi nga xam si ni moom fa lañ ko fekk, tegoon ko
Après ñu dóor ko benn barre de fer ci loxo bi Après ci la retourné, yàggul dara gendarmerie ñëw fii def constat bi. Après
Jot nañ ko fa dóor jaas sax, mais heureusement pour lui
environ yi wër. Donc depuis démb man aussi ma ab oto wër vraiment secteur Bambilor, Gorom 1, Gorom 2, dem naa ba 50 Sébikotane, Diamniadio.
Donc depuis démb man aussi
Bargny, Rufisque, foofu yëpp wër naa fa, mais gisuma vraiment trace oto bi quoi. May ñaan askanu Sénégal rek, képp ku nga xam si ni vraiment gis nga benn Toyota pick-up double cabine bu weex, Toyota Hilux la bu weex, matricule bi nekk AA 974 AF, ngeen dimbali ma woote ci 3 77 307 11 11 wala 77 297 31 76. Mbir moomu daal noonu la demee. Depuis démb ba tey vraiment amaatuñu ci benn nouvelle quoi. Maa ngi nii di waaj a dem pour gendarmerie porter
wala 77 297 31 76. Mbir moomu daal noonu la demee. Depuis démb ba tey vraiment amaatuñu.
Rey nañ leen ba ñu dee de.
Waaw, ba tey ci suba waa ji mu yónnee vocal, donc amaguñu benn information ci oto bi. Daal yóbbu nañ ko, dafa ko noonu dem ca station ba. Song leen.
Rey nañ leen ba ñu dee de. Wax nañ la ñaata lañ jël ci xaalis ci station
Non, jotu déggante gu ma waa station bi. Vidéo yi ni borom oto bi moom ko yónnee.
Moo la ko yónnee.
Waaw, mais déggante gu ma ak waa station bi, xamaguñu exactement ni lañu fa jël blessé ak yooyu.
Wax nañ la ñaata lañ jël ci xaalis. Non, jotu déggante gu ma waa
Kër Massa, Kër Ndiaye Lo.
Kër Ndiaye Lo, waaw, c'est Elton bi. Matricule oto bi ñu fàttali ko mooy AA 974 AF, Toyota la bu weex.
L200 quoi.
L200 yi, waaw, double cabine quoi.
Kër Massa, Kër Ndiaye Lo.
Kër Ndiaye Lo. Te gars yi Ndiaye ñoo bari.
Matricule oto bi ñu fàttali ko mooy
Mat nañ ay 15 personnes.
Mooy ñi dem song station.
Waaw.
Toyota.
Xam nga oto bi, oto mooy oto yi di am genre kees yooyu ci ginnaaw.
Waaw.
Mais dañ koo démonté sànni ko.
Tëdd ci ginnaaw.
Ay 15 personnes.
Mooy ñi dem song station.
Doy waar.
Xam nga oto bi.
Dinañ leen jàpp de.
Oto yi di am Kees yooyu ci ginnaaw.
Ah Ndiaye. Ndiaye, Insécurité bi ci réew mi fan yii.
Dinañ leen jàpp de. Li xewoon Bargny. Muy xale bu jigéen boobu nga xam ne dañu ko fekk ñu rey ko ci benn tabax bu yeggul.
Waaw.
Ah Ndiaye.
Dégg naa ci xibaar am nañu ci takk der yi, am na ku ci takk der yi tegagum loxo. Parce que dañu yaakaar ne daal buñ ko toppee ba ca biir génn ci.
Génn ci, dañoo xam.
Gis nga li feeñal lool mooy feeñal lii.
Te li ñu doon wax démb biñ naan gars yi di wax yokku viol yi carrément, ñun ñu ne wóor ñu ndax viol am na parce que confirmé wuñ ko. Effectivement viol amu ci.
Moo ci li ñu wax.
Waaw, ci li ñu wax, waaw, ci li autopsie bi wax en fait. Waaw, door nañ ko daal ba gaañ ko, xoj ko.
carrément ñun ñu ne
Lu mu ci mënti doon, jëf ci ñaaw na rek.
Dañ ko tëj ci kaso, mu dee ci kaso bu dee moom.
Li autopsie bi wax.
Léegi man dama yëkkati sama kàddu.
Door nañ ko daal ba
di ñaan sage-femme yi ñu bàyyi grève yi.
Xoj ko.
Waaye ci mënti doon dañoo grève ba nii nii.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ko tëj ci kaso mu dee.
Mais damaa xam rek. Léegi man dama yëkkati. Damaa ragal comme dañoo jàppoon seen i naataangoo, am lu xew, am ci luñ leen di tudd, ñu yëg seen bopp grève. Seen naataangoo yooyu tey ji lañ leen war a àtte, te yoon cim réew moom yoon la.
Dañ bàyyi yoon def.
Damaa ragal comme dañoo jàppoon mais daal nañu bàyyi grève yi, nañu xool ci ñi ciy loru.
am ci luñ leen di tudd, ñu yëg
Dëgg la, ñoom sonn nañu.
Seen naataangoo yooyu tey réew moom yoon la.
réew mi yëpp a ngi leen di ñaan ñu bàyyi Réew mi yëpp a ngi ñaan président mu wax ci njëgu nen.
Nañu xool ci Ñi ciy loru.
Nen dafa yokk.
Dëgg la, ñoom sonn nañu.
Jéggi na dayoo.
Man nag bizarrement nag Ndiaye, man xam man dafa daa mel dëkk ba ci réew mi nag.
Réew mi yëpp a ngi leen Réew mi yëpp a ngi ñaan
Parce que man nen gi ngay wax nii, man moom laay ndogoo.
Ah.
Nen dafa yokk.
Mais man duñ ma rendre compte, xam naa daal.
Da ngaa am rek. Da ngaa am rek Paas da ngaa am rek.
Yoruma de.
Démb laa yëg ne kilo géej gi 4000 lay jar démb laa
Parce que man nen gi ngay wax nii, man moom laay ndogoo.
Bu mu ci mën di doon daal géej.
Mais man duñ ma rendre compte, xam naa daal.
Xaw ma Démb laa ko yëg.
Da ngaa am rek. Da ngaa am rek.
Démb laa yëg ne kilo
géej gi 4000 lay jar. Démb laa ko
Léegi fan la réew mi Léegi yow expliqué ma, expliqué ma, expliqué ma.
ci mën di doon daal.
Nenu Duñ ne ma
Démb laa ko yëg. Wala Tamba Dieng. Liibaru géej gi 2000.
Volaille moo yokk, Ndiaye.
Jumbo yaa xam nga Ndiaye
Léegi fan la réew mi Léegi yow expliqué ma, expliqué ma.
Ndiaye, volaille moo yokk. Juno yi ngay lii nii, léegi nga gis, léegi nga xëy juno yi di wàññeeku.
Nenu ginaar lu ko war a Duñ ne ma guerre ba ci Ukraine.
Lii maa la ko wax.
Volaille moo yokk.
Boo xëyee lii 25 xëy di lire
Géej gi duñ ne ma guerre Ukraine Moom ñu gudd fan lañu, chaque jour ñaar yokk.
Ndiaye, volaille moo yokk. Xam nga papier bi yokku Juno yi ngay lii léegi Juno yi di wàññeeku.
Léegi nga fu mu toll nii gis nga tànk lay dakku. Léegi nga gis muy wàññeeku.
Lii maa la ko wax. Boo xëyee di lire 25 journaux li nga xëy di lire 20.
Daal ñi muy yokku.
Dañoo xamul woon ni ñun suñu lépp mën nga tënku ndekk ci ay Ukraine Russie.
Léegi nga fu mu toll nii gis nga tànk lay dakku.
Wuy ma.
Léegi nga gis muy wàññeeku.
Nenu ginaar moom laata guerre bay am.
Lu leer daal wax.
Daal njëg yi daal ñi muy yokku.
Ñun ndekete ñun dañoo xamul woon.
Yokk na Ndiaye daa ma dama ko fàtte ci justice bi nga doon wax.
Ukraine ak Russie.
Même justice boobu na fexe def liggéeyam ba ñu identifier.
Nañ jëm amal suñu bopp moo gën.
Nenu ginaar moom laata guerre bay am.
Bon, maa ngi dégg ay rumeur ne xam nañ ko. Ki doon filmer ci biir prison bi.
Yokk na de Ndiaye daa ma moo dama ko Bi nga doon wax.
Ndiaye, loolu c'est très dangereux.
Même justice boobu.
Prison Sénégal, bu dee agent pénitentiaire, c'est dangereux. Bu nekkee prisonnier, c'est dangereux.
Non, gëw ma ne kii pénitencier lañ ko def de.
Parce que Ndiaye, loolu c'est
Bu nee pénitencier mooy filmer ñooñu. C'est-à-dire dafa exposé ay nit ñoo xamante ni dañ leen jàpp, nëbb leen jant comme ni ñu koy waxee.
Bu nekkee
Ak lu ñu mënti def.
Non, gëw ma ne
Nga jàpp leen, publier leen ci internet bi.
Bu nee pénitencier mooy filmer ñooñu.
Ça ne se fait pas.
C'est-à-dire dafa exposé ay nit ñoo xamante ni dañ leen jàpp, nëbb leen jant comme ni ñu koy
Benn bi nag objectif vidéo bi xaw ma du ma ci dugg ci ay détails, xaw ma lan la, mais en tout cas tegu ko fenn. Ak vidéo doyen des juges tamit lañ def ci biir bureau doyen des juges tamit, nañ xool.
Benn bi nag
Def ci yoon tam def ci liggéeyam. Loolu daal
Ñi ci kaso yi également nañ leen àtte ñu xam fi ñu féete. Waaw, nañ leen dimbale, àtte leen ñu xam fi ñu féete.
Doyen des juges tamit.
Ay waay, ñi ci kaso yi ne bu fekkee juge yu doyul, nañu wut ay juge yu doy. Ñi ci kaso yi nañ leen dimbale.
Àtte ñu xam fi ñu
Gis nga bu la Yàlla yóbbu woon tey
àtte leen ñu xam fi ñu féete. Ah, baax na.
Prison, ay waay, ñu tëj la fa de, mais nga dem fa rek am fa soxla.
Dem naa fa Tey jii damaa war a dem
Ñi ci kaso yi nañ Gis nga bu la Yàlla yóbbu woon tey
Nga gis nit ñi fay ñëw di seeti seeni mbokk. Ay xale yu jigéen, ay jeunes, ay maire,
prison, wax ma ñu tëj la fa, nga dem fa rek.
Dem naa fa
ay buñ ne la visite am na.
Nga gis nit ñi fay ñëw di seeti seeni mbokk.
Sa yaram bi day daw. Bon, xëy na sax ku daan dem kaso yu njëkk yi ak léegi.
xale yu jigéen, Ay maire, ay buñ ne la visite am na.
Nga gis parloir yeeg ni ñu ko defaree. Toog lonki téléphone, ki ngay waxal yëkkat téléphone, ngeen toog di wax wute bu njëkk ba nga xamante ne ji ci grillage ngeen di taxaw, kenn du dégg li sa morom di wax.
Yooyu am na fi.
Nga gis
Waaye nga xam ne gars yi ñoo ngi ci liggéey bu am solo.
Toog lonki Waxal yëkkat téléphone, njëkk ba nga xamante ngeen di taxaw, kenn du dégg li sa morom di wax.
Mais nañu ko gën a yokk. Ndax ñi caabi féete ginnaaw ay doomu aadama ñii njuumte leen fa dugal, ñii ndogal leen fa dugal. Te gis nga échec cim réew weesuwul nit def la ko sudul noonu, nga dugal ko kaso, mu génn gën a bon.
Léegi nag Ndiaye, loolu nag dafa war a am ay catégorie, Ndiaye.
Njuumte leen fa dugal.
Gis nga kaso daa war a am VIP, am géttu bëy.
Gis nga échec
Non fii Ndiaye dafa ndànk parce que Ndiaye ki nga xam ne moom mooy moo rey nit comme ki def ki ñu jàpp, ki def li am 8 ans, xale bi am 8 ans fii.
Nit def la
Waaw.
Kooku warul bokk kaso ak ki nga
Gis nga kaso daa war a am VIP.
Déedéet,
xamante ni
Am gétt bëy.
déedéet,
dafa benn joint yàmbaa
Non si Njaay dafa
déedéet,
lañ ko jàppee.
ndànk parce que Njaay ki nga xam ne moom
gars yi organisé nañ ko, demeetul noonu de.
Waaw, dafa léegi nag dafa am waroon VIP bi nga xamante ni ku ñu jàpp ci ay, mais tey jii yow politiciens yi nga xam bu ñu dóoree ay milliards dañuy dem fële am ay loge
moo rey nit comme ki def ki ñu jàpp ki def li am 8 ans, xale bi am 8 ans fii, kooku warul bokk kaso ak ki nga xamante ni
Déedéet,
ay VIP ñoom
benn joint yàmbaa lañ ko jàppee.
politique yi ñoom dañoo bari wax. Déedéet, gars yi organisé nañ ko,
ay loge dañuy am toog
Waaw,
demeetul noonu de.
jaaxaan seen ay lal yu baax seetaan télé.
dafa day léegi nag dafa am waroon VIP boo xamante ni
Fu ñu jëm?
Ñoom ñoo war a dem nag ci géttu bëy, parce que mënoo nekk fii su lekk suñu xaalis
ku ñu jàpp ci ay, mais tey jii yëpp politiciens yi nga xam bu ñu dóoree ay milliards dañuy dem fële am ay
Paas
ñu tëjee ci kaso bi nga dem di noos ci
loge, ay VIP ñoom
paas paas, génnal ci kaso
cinq étoiles tamit. Njaay, waa ji 2007 ba léegi dañoo yóbbu
ay loge dañuy am toog jaaxaan seen ay lal yu baax seetaan télé.
seeni mbir duma ci bëgg a dugg. Ñaata lañ ko jël?
Fu ñu jëm? Ñoom ñoo war a dem nag ci géttu bëy parce que mënoo nekk fii suñ lekk suñu xaalis ñu
Ay bagaasam ngóoraam
Paas paas
tëjee ci kaso bi nga dem di noos ci biir cinq étoiles tamit.
2007
paas, génnal ci kaso
Njaay, waa ji
mu ne ca
ba
2007 ba
daara ja fee
2022
léegi dañoo yóbbu ay bagaasam.
ba ca Parcelle dem di seetaani
Ñaata lañ ko jël? Wol leen ma Aba, moom borom dollar yi yéeg ak a wàcc, wol leen ma ko.
Ay bagaasam ngóoraam
Waaw kay, di seetaani nawetaan.
2007 mu ne ca daara ja ba
Bi ñuy wax nag naan ndigal ku ko teggi
2022
ca Parcelle dem di seetaani.
seen sëriñ dañ daan tee dem seetaan nawetaan, mu dem di xaar di xaar géttu bay.
Wol leen ma Aba, moom borom dollar yi yéeg ak a wàcc, wol leen ma ko.
Waaw kay, di seetaani nawetaan.
Waa ji génn nuyu ko ci li mu wax, bagage yi dem.
Di ñuy wax nag naan ndigal ku ko teggi seen sëriñ dañ daan te dem stade di seetaan nawetaan, mu dem di xaar géttu bay.
Boobu ba tey nag mi ngi ci topp te xam dem na ba xam waa ji, xam këram, ba xam waa ji fu muy liggéeyee. Neen nag waa ji mu dund mu dee baalu ko na ko delloo ay yëfam,
Waa ji génn nuyu ko ci li mu wax,
Ah waaw.
parce que li mu yor nii moomu ko, xam na la mu yoroon ak li mu yor léegi.
bagaas yi dem. Boobu ba tey nag mi ngi ci topp te xam dem na ba xam waa ji, xam këram, ba xam waa ji fu muy liggéeyee.
Ana waa ji?
Déglu.
Waaw, man daal dafa am lu may dund lu metti daal
Neen nag waa ji mu dund mu dee baalu ko na ko delloo ay yëfam
Ah waaw.
te yàgg na ci man ndax depuis 2007 la woon.
parce que li mu yor nii moomu ko, xam na la mu yoroon ak li mu yor léegi.
Benn bis daal laa àndoon ak sama benn moromu taalibe bi, boobu maa ngi ci daara ji, ñu dem di
Ana waa ji?
Déglu.
seetaani match yi nawetaan ci stade bu Parcelles Assainies. Léegi bi ñu demee fekk match bi di bëgg a jeex, ñu ne nañ taxaw ci bunt bi xaar buñ mayee porte yi ñu dugg. Foofu ñu taxaw rek, benn waaye génn ci stade am ñu muy waxtaanal ci bunt bi. Bi mu paree rek daal di yem ci man rek, tàllal ma loxo nuyu ma, man tam ma jox ko loxo. Après rek mu jéggi tali bi jëm unité 11, parce que boobu porte bi faree ci église bi la. Bi muy dem rek ma sentir ne daal kii dafa yóbbu sama awra. Ma daw topp ko ba jot ko, ma ne ko: "Waa sëñ bi, yow yaa ma fi nuyu léegi?" Mu ne ma: "Waa." Après ma ne ko: "Yow bi ma nuyoo da nga jël sama awra." Mu ne ma: "Waa yow da nga def wala?" Ma ne ko: "Defuma, xam nga li ma la wax." Mu nekk foofu di ma jéem a jël bu njëkk naan ma: "Bu la neexee nga woo police." Faalewu ma leen. Léegi nag bi wax ji bëree, waa koñ bi dégg ko, ñu génn gis waa ji, ñu ne ma: "Yow, est-ce que xam nga ki la ko def? Parce que kii diw la tudd te mairie lay liggéeyee, ci koñ bi la dëkk." Ma ne leen moom la de, jiw ma jaawale wu, parce que affaire bi gaaw na gaaw boo xam ne nii mënoo jaawale ki la ko def, même pas 5 secondes rek danga koy sentir. Bi wax ji bëggee bëri te borom kersa la, et puis tam bañ naa mu siiw ba sëriñ bi di si jot, ndax sëriñ bi dañu doon tere seetaani football. Ma ne daal xaar ma bàyyi noonu rek, xëy na yëfi seytaane la quoi, xëy na dina delsi. Te it comme wax nañ ma turam, wax ma ne mairie lay liggéey, bàyyi noonu rek, su ma si amee lu ma jaaxle rek ma jéem a dem mairie laajte ko. Léegi nag bi ma demee ba toog daal xaw a yàgg, affaire bi daal te gis ne dellusiwul ba léegi, ma dem mairie bu Parcelles laajte këram, ñu wan ma ko. Ma dem ba këram gis ko, doon ko ñaan njëkk. Ma ne ko: "Sëñ bi, li nga def ci man laa bëgg nga dindi, nga maanaam li nga jël ci man laa bëgg nga delloo ma ko." Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Keroog bi ma nuyoo ci buntu stade ba léegi da nga yóbbu sama awra te boobu ba léegi dellusiwul." Mu ne ma: "Mbaye booy damay fonto wala commencé, xam nga rek comme ni mu doon waxee." Waaw, harcelé foofu sama kaw, jiital ma ba ci mairie ba, weddi lànk ne du moom, siiwal ma foofu ba am na ay jigéen ñu nekk foofu, nekkoon foofu sax dañ ma doon reetaan, mu naan: "Waaye booy bi ay affaire am lañ yóbbu, xamul kan la, mu bëgg ma fonto, te Yàlla xam na ne moom la." Am na ay jigéen ñu nekk foofu, fu ma xam nag maa dem na fa, bépp maama bu ma dégg rek dem naa fa. Muy affaire bi ba léegi daal gis naa ne dellusiwul daal. Am na ay maaman yoo xam ne ñoom boo demee ci ñoom dañ naan ma, su ma leen expliqué ba pare dañ naan ma: "Sumil sa tubéy ma xool." Su ko defee sama sutura yëpp xawee ko. Fu ma xam rek maa ngi fay dem, mais ba léegi yëg naa ne li jóge woon ci man ba léegi dellusiwul. Lii daal mooy sama problème. Waaw, léegi nag su fekkee mu ngi may dégg, maa ngi koy wax na ko lim jël ci man nag na ma ko delloo, ndax mu yàq na sama àdduna, yàq na sama njàng, yàq na sama liggéey. Léegi xamatuma nu may def. Fu mu toll maa ngi ciy xalaat. Fi mu toll nii toll naa ci takk soxna. Sama mbokk yaa ngi wax rek, ma naan leen: "Waaw, incha Allah yàggatul, yàggatul." Problème bi moom moo ma tere dugg si wàllu soxna. Su fekkee mu ngi may dégg, li mu jël si man ma ko delluwaat. Lu ma xam maa ngi koy def. Li ma si ñàkk ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Fu ne rek dem naa fa. Su fekkee mu ngi may dégg, na delloo si lim jël ci man, baalu ma ko de, àdduna àllaaxira. Moo xam mu ngi dund, moo xam dee na, baalu ma ko, parce que dafa yàq sama àdduna. Depuis 15 ans xam ma li may dund lan la. Ma toll maa ngi am stress. Affaire bi léegi dafa dem ba stress bi dafa ma jàpp, dafa chronique ci man. Parfois damay xëy bëgg liggéey sax, stress bi jàpp ma, damay mujj wàññeeku. Daal mën naa wax ne sama àdduna yàqu na daal. Parfois xaru rek lay bëgg def, xanaa damay ñaan ndimbalal Yàlla rek, waaye daal fi nit di toll bay xaru yegg naa fa. Damay ñaan ndimbalal Yàlla rek, parce que ñàkk xaru ndimbalal Yàlla rek, mais ak nit ki am na fooy toll yow dee rek ngay gis, parce que du dara dootul la saf ci àdduna. Fi nit di toll bay.